Ne un du ma fekk mukk fu ñuy nërmeelee dëgg, te du ma fekk mukk fu ñuy toroxalee doomu aadama, parce que Sénégal bi ñun ñëpp ko bokk, te tamit nañu ñëpp nag dañoo war a fexe jëmale ko ca kanam ba bu ëllëgee suñu réew mi nekk réew mu xememu, képp ku fu waay toll ci àdduna bi am envie daal di fi bëgg a ñëw. Lu ma ci yokkaat nag du mën a bëri, parce que ñu mag suñu collègue sëñ Moustapha Sarré daanaka tënk na la. Sa Pape Matar Diallo, taxawaay bi nga am yow dans la défense de la justice, la paix, la démocratie, fi nga taxaw foofu la bu ci mucc jóge. Yàgg nga yàgg nekk le président du mouvement des éternels indignés. Taxawaay boobu noonu mooy taxawaay dëgg, taxawaay boobu moom mooy taxawaay am solo. Te fu dëgg taxawee, fu dëgg jibee, la nga fexe ba daal di koy perpétuer ba bu ëllëgee suñu ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nar a ñëw ëllëg te ñu fas yéene teg ci seen loxo la continuité de la mise en œuvre de l'agenda national de transformation Sénégal 2050, ndaw yooyu noonu dinañu xam ne que ñoom, ah, dëkk bii kat c'est pas la tabula rasa. Yàlla suñu borom am na ay mag yu baax ñu fi baaxee, te mag yooyu itamit amoon nañ fi taxawaay bi, te lu dul Yàlla rek neex na nag, dëgg rek kay mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Khady Diène Gaye, ministre des Sports. Ñu ngi koy jaajëfal ci kàddu yu am solo yi. Ma njëkkante ak kàddu gi woo ministre de la Culture Ahmadou Ba, bismillah, moom itam mu ñëw joxe contribution am. Ngeen baal ñu ci toogaay bi rek, léegi tey programme bi jeex, ndax bu daaneelee rek dañuy jox Serigne Bara Tall mu def témoignage am, ñu jox Pape Makhtar, bu ko defee mu ñëw daal di tëj jotaay bi. Donte bari na lool ñoo xam ne ñu ngi fi te am kàddu ci jotaay bi war a joxe témoignage, waaye dafa mel ne ñu ngi ci catu waxtaan bi, danañ ko jéem a xaj-xajal incha Allah suñ kéemtalaay kàttan. Bismillah, monsieur le ministre.
Bismillah. Jërëjëf. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbooloo mi ku nekk, ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarré, madame la ministre Khady Diène Gaye, honorable député, madame la directrice de la DER, autorités religieuses et coutumières, autorités civiles et militaires, distingués invités, kilifa gi, sëriñ bi, ñu ngi jël nuyu yëpp di ko teg ci sa loxo, di la ñaan nga jàllaleel ñu ko kilifa yi fi nekk yëpp. Ñu ngi am mbégte mu rëy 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 tey teew ci jataay bi ci double casquette bi ci njëkk di casquette u ministre, nouveau ministre de la Culture, nga xam ni lépp loo xam ni dañ koo màndarga ci livre, man dama fee war a ñëw teew. Donc ministère bi ma yore, nga xam ni li koy dundal, li ko suuxat mooy création, mu bokk ci création littéraire. Donc jàpp naa ni képp ku bind livre, ministre bi nga ko defal, ministère bi nga ko defal, ministère bi nga ko jàppalee. Moo tax Pape Makhtar Diallo, ñu ngi lay sant di la gërëm ci effort bi nga def ba jëmmal li nga xam ni dafa xaw a sooxe ci réew mi ak réewu Afrique, mooy bind. Dafa am lu bari loo xam ni dafa xew ci suñu réew. Booy wër di def recherche ci moteur de recherche yi, li ëpp ci livre li ñuy bind ci événement yi ñu dund, waa bitim réew ñooy ëpp luñ ci bind. Loolu yàgg naa nekk jafe-jafe, ndax ku la bindal sa histoire yokk ci gis-gisam. Livre bi am beneen sens pour ñun, ndax à travers kilifa gi nga ko jagleel, dañ cee war a comprendre, war cee jàngat ni dafa ñëw pour leeral benn aspect ci li xewoon Sénégal, nga tuddee ko une révolution. Mu nekk lu am solo dans la mesure où xëy na juriste yi bindoon nañ ci wàllu droit, Nan lañ fexee ba processus bi yegg ba ñu dem ci élection? Ñi def politiste yi, politologue yi bind nañ ci ni ñu jàppee configuration politique ak force yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon au cœur ba li Sénégal yegg ci alternance bii mu yegg. Mu am benn aspect bu manqué woon, te aspect boobu nekk aspect bu am solo, livre bi ñëw combler ko. Moo doon ku xam Sénégal ni mu tëggee, ni mu tëddee, nga xam ni diine bi ci ay tarixa la sosu. Ñu xam interaction bi religieux ak politique yàgg am ci réew. Ñun ñu nekk parti Pastef, bi ñu comprendre waa nguur gi fi nekkoon ak seeni boroomi xam-xam lan mooy le projet bi nga xam ni Pastef porté na ko ak son président Ousmane Sonko, biñ ko teelee identifier, ndax li gënoon a jafe ci projet politique yi mooy comme que 300 partis moo fi mës a am, ban parti mooy wax loo xam ni foog ñu sempi ko, ñëpp déglu ko. Bi président Ousmane Sonko ñëwee ak Pastef, ñu teg ci balance bi le système, daal di wane ses caractéristiques. Bu coow li baree, nit ñi di déglu discours boobu kese. Bi ñu comprendre ni lii ñuy indi lu bees la, am na ñu ko fi jéemoon, ñu fexeel leen ba seeni pexe sottiwul. Ñu daal ni ñii gis nañ li nga xam ni jëmbat nañ ko, te xam nañ ni bu màggee dina jur loo xam ni du baax ci ñoom. Ñu jël benn yoon bu xaw a doy waar, yoon bu ñaaw, daal di teel a cataloguer kilifay parti bi ni ko indiwoo projet politique, indiwoo projet souverain, indiwoo projet économique, un projet religieux nga indi pour jëlee fi tarixa yi. Foofu la ñu créer li nga xam ni ci la ñu jëmmalee parti bi pour def li ñuy wax des mobilisations populaires contre idéologie. Mënoon nañ ñoo wax yéen da ngeen a ñëw pour indi ab monnaie bu bees, da ngeen a ñëw pour ñi seen ressources naturelles yi kenn dootu ko joxe noonu. Ñu ne loolu yëpp suñ ko waxee di ko dénoncer ni ñu seen projet bi amul viabilité économique, yéen xamu leen fi ngeen jëm, bu yàggee nit ñi duñ leen déglu. Waaye bu ñu laalee li nga xam ni moo sos Sénégal muy diine, foog nit ñi taxaw seetlu leen. Moment boobu ñu jiitu ñu jéem a tëj suñu accès ci wax ak kër diine. Gis ngeen ko bi révolution bi amee, dañoo continuer bañ demee ci tubaab yi, lu ñu leen wax ñii ay force bitim réew la ñoo leen ngemm jox leen xaalis pour ñu jëlee fi diine yi. Waxuñu pour ñu bañ ñu sàcc suñu alal, ndax loolu boo ko waxee kenn du la dégg. Ñu ne leen dañ fee ñëw pour ordre religieux bi fi amoon ñu soppi ko, te buñ leen bàyyi woon ñu continuer, xëy na liñ bëgg dinañ ko am. Foofu nag la ñu Yàlla dimbalee, ndax Yàlla façon ndimbalam dafa bari, dafa bari ni mu koy fay nag. Ci la ñu indil sëñ Abdou Mbacke. Sànq dama dégg benn mot ku ko tuddee caution wala garantie. Ñun dañoo mel ni woon ñu waroon a dem banque di leb, ñu ne ñu yéen de seen projet baax na waaye bariwul leen xaalis, ndax li ngeen def bu sottiwul kan moo ñuy rembourser? Bu boobaa bu caution ñëwee ni jël naa sama kër ak sama alal, kii lim lay leb teg naa lu ëpp, bis bu demee ba mënul fay kaay jël sama alal, kooku banquier bi day sawar a signé. Moom nag caution boobu la doonoon ci projet bi. Loolu moo tax mënuñu koo fay taxawaay bi nga xam ne am na ko. Kër diine goo dem fii ci dëkk bi, tarixa boo dem, am na koo xam ne taxawoon na fexe ñun ñuy jokkaloo ba ñoom li ñu bëggoon amul. Te ba ñu defee élection ñuy gis ñu leen di gañe kër kilifa diine yi, di leen gañe, di leen gañe, di leen gañe, ca lañ comprendre ni ñoom ñàkk nañ réew. Donc sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm bu amul ab ci sa taxawaay. Livre bi seede na ko. Pape Makhtar, ñu ngi lay remercier yow ak ñi ci participer ñëpp, di wax ñi nga xam ne ñooy gëstu ci parti révolution boobu Bu ñu fàtte l'apport du religieux dans la révolution, kooku foog ñu koy bàyyi xel. Le religieux moom moo nekkoon caution bi tax ñii fi ñu bëggoon yegg ak ñun sottiwul. Loolu moo tax ma am mbégte mu rëy teew fi en tant que ministre d'abord, topp ci sama collègue yi, mais aussi en tant que militant boo xam ni bi ñu jaaxlee gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko, aar ñu, yiir ñu, moo kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla defal réew mi jàmm. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf monsieur le ministre, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati. Serigne Abdou, sa xarit Mouhamad Abdallah Fall bu aéroport teew na ci jotaay bi, Serigne Bekaay Mbuub, waaye soxna Awa Mbàkke bu Daaru Muxti bu Serigne Cheikh Astou Faye, sama yaay soxna Marema Diop moom itam koso teew na ak soxna Maam Jaara. Ñoo ngi leen di dalal. Sëñ Bekaay Mbuub naka noonu, docteur Fall Mbay di DCINPJ moom itam teew na ci jotaay bi. Sa xarit Pape Sagna Mbay dafa am ngant, waaye délégation bi mu yebal ñoom itam ñëw nañ teew ci jotaay bi. Kon dañuy jox kàddu ki nga xam ne mooy Serigne Bara Tall. Bu daanee leen ñu jox Pape Makhtar, waaye wax ne am na benn cocktail bu ñu amal léegi ci biti bu ñu noppee amal itam li nga xam ne mooy cérémonie de dédicace bu livre bi. Bala maa jox Serigne Bara Tall, Serigne Fallou Fall mi def taalif ci Serigne bi sof ko ci liggéey bi, ñu jox ko mu jàllale taalif bi ci benn minute, ñu door a jàll. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom julli ci yonentam bi Moustapha afdali xalqillah, di ko ñaan mu dolli ngërëm ak tawfeex ci liggéeykatam bi Xaadim rasulillah, di ko ñaan mu dooleel te nangul booreem kuréelam bi xisbillah subhanahu mooy ci digle ñu màggal xurumatillah. Ñi ngi gërëm ñëpp te di leen ziar. Kàddu yi may wax nag moo koy wax ci pës képp koo xam ne membre Pastef nga te nekk bitim réew, daanaka ñoom laa fi teewal, waaye rawatina waa Bilbao ga nga xam ne ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi foofa. Jox leen ma seen wayukaay jàmbal madaa yi mu far, sëñ Fallou Fall bind way jagleel ko mbër mi mu far. Jox leen ma seen wayukaay jàmbal madaa yi mu far, sëñ Fallou Fall bind way jagleel ko mbër mi mu far. Jàmbaar yi yépp a nangu njàmbaar gi nekk ci moom. Téeréeb jalooreem yi junniy waame sax du ko far. Cheikh Abdou Mbacke mu bàyyi Cheikh Xaddi ñépp a ko xam. Maandoog dalak fit wu rëy buur Yàlla moo ko ko cër. Ngëm Yàlla ak fonk nit am kóllëre rek mën a muñ, nangoo tegoo coono ngir suñ réew mi day lu ko jar. Bakkoowulub juddu mbaa am njàng mbaa daraja, yaa toog lewet mën a maslaay tax ñu dëkk di la wër. Yaa génne réew mi ci fitnaak jax-jaxeek jaxasoo, yaa dékku mettit wa roy kàngam la wuy ji fa Ndar. Yaay dëggi patriote, yaa xar sa dàll ci njub ak maandu samp na tey sargal la day li ñu war. Jikkoy yeneen ba nga def sab làmp wekk nga ko mag, yërëm nga ndaw, baal ku tooñ, yaa gaaw ci fat ku ñu ber. Kàngam ya doon xaddi yaa leen soññ ban fa bu war. Yaa tax procès bi am réussite te ñépp la biir. Pastef bu ron nag la yaay sàmmam ba suur na te jof. Sonko ngi séddale meewum dëggu ratte nga ngor. Ba réew mi méttee ñu doon jàppee ko dóor ak a tëj, yaa jóg taxaw temb sol saw dàll dëkk di wër. Yaa teggi tuuma ya toggoo coono fépp nga dem. Jaaraama Cheikh Abdou yow mii yàgg a fóot suñu dara. Yërmaande ak suturaal mbindeef yi nuñ mën a mel, am ko la rek mën a muñ, Yàlla nga fi yàgg te wér. Yaa dund fit, yaa donn fit wa ca ndaamal daaru roy ko ci jom. Yaa donn fit wa ca ndaamal daaru roy ko ci jom. Tab xam teraanga yaa tax ñu taamu añ ci sa kër. Xàmmeewuloo xaadir ak laayeenu ak chrétien, sëpp ëtt ñépp a fa xaj, buur Yàlla rek la ñor.
Xàmmewuloo xaadir ak laayeenu ak chrétien, sëb ëtt ñépp fa xaj, buur Yàlla rek la ñor. Cheikh Bamba ngay tiitaroo ak taalibe di sa ndam, quraanu sa jikko foo yendal ñu dolli ko Yàlla. Cheikh Bamba ngay tiitaroo ak taalibe di sa ndam, quraanu sa jikko foo yendal ñu dolli ko Yàlla. Mbaax dëgg daal ku ko doon wër mbaax a dëkk fi yow, yaay samp yëpp xarnu bii mat nga idol ci lu wér. Mu jël te wér gudd fan, xéewal yi sax abadan, say barke dolli ko foo jubloo te mbig di la dara. Yaakaar ju réy ji ci Sonko ak Jomaay bu mu tas, buur Yàlla Yàlla ñu fanqal mbeew te faw ki wor. Say yéene Yàlla na mat, suñ réew mi mel ni ki lem, maandoog rafet jikko doon, maandoog rafet jikko doon kursub mbayaar ki par. Mboolem la gën penku ak sowook fu jant di aw, buur Yàlla Yàlla na ko boob taarar ko sotti sa kër. Ñaanal wërsëgu lew ak xeñtu mboor ma nga aw, ndax lee ñu raw fa ñu jëm, raw fii rawal ku nu yor. Barkeb sa way jur wa ak lam xidma ngir wutu yiw, luñ yóotu Yàlla na rot, luy fadde Yàlla na wër. Sëñ Fallou Fall taxawal, Cheikh Abdou géej la du far, géej la du fer. Sëñ Fallou Fall taxawal, Cheikh Abdou géej la du fer. Téeréeb jalooreem yi junniy waame sax du ko far. Say jaloore ci réew mi, sëñ Abdou Mbàkke, ay kayit du ay kayit lañ koy bindee, waaye ci xol yi la ko Yàlla bind. Waaw, lu mu taw taw taw, lu àdduna yàgg yàgg, bind nga sa tur ci histoire te du effacé mukk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Fallou Fall ci taalif bi, jàmbaar dëgg la. Way nga ku neex a way ndax ay jalooreem. Jërëjëf ci yitte joo am solo ji nga ci def ak coono yi nga ci tegoo yëpp. Ñu kon jox kilifa gi Serigne Bara Tall mu yëkkati ay kàddoom, ñu ñaan ñëpp ñu ànd ak déglu. Bu daanee léegi jox Pape Makhtar. Bismillah, bismillah, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbacke, damay jéem a tënk rek parce que sëñ Abdou fi ñu doon wax si moom fii la ñuy fanaan. Gaa barab bi bakkane na, neex naa fanaan, waaye nag ñu tënk ko rek. Sëñ Abdou, pour wax si moom, pour man qualité bu jëkk mooy baax. Sëñ Abdou bu baax. Lan mooy firnde nit ku baax? Mooy bëgg lu baax, bëgg ku baax. Sëñ Abdou, nit ku baax ku mu gis bëgg na la jël taf ko ci boppam. Te nag nit ku baax buñ ko jaawale ak nit ku am taxawaay walla kàttan walla am-am. Baax weesu na foofu. Balaa nga ko gën a xam sax sëñ Abdou, man ngaa nekk nit ku baax sax, waaye nga ne waxuma nga faible, nga nekk en position de faiblesse, parce que mën nga am kattan, mën nga am doole, mais àddina moo demee noonu. Man sëñ Abdou xamoon naa ko parce que dañoo bokkoon ay xarit yu baax, waaye maa ngi ko gën a xam ba ma nekkee ci ay jafe-jafe. Mu nekk nag luy wane beneen qualité, mooy le courage. Sëñ Abdou, luñ ne lii ñemewuñ ko parce que soo ko defee lii wala lële, lu nu nekkul Yàlla neen la si moom. Amul kenn koo xam ni doomu aadama mën na ko def sens interdit si sëñ Abdou, ndax dafa am loo xam ni mën nga yaakaar ni mën na ko si fekk. Àndam ak président Ousmane Sonko wane na ko. Président Ousmane Sonko, man opérateur économique laa, mënoon naa ko xam fi mu ñëw en tant qu'inspecteur des impôts contrôlé ma wala si beneen yëngu-yëngu àddina, waaye maa ko xam si kër sëñ Abdou mii ci date bi kii doon sëñ ministre Ndiack Féré doon wax léegi en 2016. Donc àndam ak moom yàgg na.
Mu boole ko ñeneen ñoo nga xam te mën naa témoigner ci seen ànd ak moom ci ay moments yu jafe. Ousmane Tanor Dieng wax nañ ko fi léegi, ay relation sëñ Abdou ak Ousmane Tanor Dieng ñi gën a dëgër bi mu jógee ci pouvoir. Période boo nga xam ni bari na, waxuma ay homme politique, mais bari na ay nitu diine yu bari sax dalal Ousmane Tanor Dieng problème la woon si ñoom. Loolu mosu ko dal. Keneen ki témoignage doomam mi ngi ci biir livre bi, mooy Feu Lamine Diack. Man ak sëñ Abdou tase nañu, je pense, plusieurs fois Paris, ma jóge si Lamine Diack wala ma génn mu ñëw seet si Lamine Diack. Mu nekk taxawaay boo nga xam ni taxawaayu xëy na si zahir la, mais mu taxawaay taxawu ko tamit si baatin bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou, loolu dañ koy mooy qualité bi mu bëgg a fësal muy fitam. Wax nañ ko léegi, assises nationales yi. D'ailleurs foofu dinaa fi rectifier un peu, je pense ça a été fait sama neveu Pape Mokhtar Diallo. Taxawaayam ci révolution bi commencé na bien avant 2014, 2020, 2021, 2024, parce que assises nationales yi bañ koy taxawal te mu nekk les prémices de cette révolution, man témoin laa si, parce que bañ ne ku luyee assises nationales yi ñu dal sa kaw, man maa leen fat dal leen dalal leen 5 at durant. Taxawaay bi si sëñ Abdou taxaw, wax nañ ko léegi, dafa mucc ayib. Bari na ci période boobu ay borom daraja, ay fonctionnaires internationaux yu participer ci ouverture bi, ñu xëpp leen, kenn gisatu leen, waaye boobu la taxawaayam gën a taxaw muy sëñ Abdou. Beneen bi nag, c'est un clin d'œil boo xam ni dama ko bëggoon souligner ci livre bi, muy ci titre bi, Guide de la révolution. Suñ ko waxee rek sa xel day dem ci Ayatollah Khomeini, guide de la révolution iranienne. Lu tax may def parallèle boobu? Titre bi dañ si biir di wax ñu ci Abdou Mbacké, dañ ni Sëriñ Abdou Mbacké, mu nekk sëriñ, bëggoon a yem rek, mënoon a yem rek ci sëriñ bi. Problème am, mun la tàllal sa loxo ma ñaanal la, jox la rendez-vous àllaaxira. Waaye moom day taxaw ci terrain bi, ànd ak yow pour faj problème boobu ak lu ko ci mënti am. Donc c'est un parallèle boo xam ni c'est d'actualité, parce que Ayatollah Khomeini guide la woon, waaye chef d'État la woon, à l'image du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc kooku dimension la boo nga xam ne tamit c'est une dimension de sëñ Abdou Mbacké. Du doon rek dimension sëriñ bi, mais day ànd ak yow ci li nga soxal fii sur terre, en attendant de vous donner rendez-vous dans l'au-delà pour éventuellement régler les problèmes. Témoignage boobu laa bëggoon def. Guddi na te bëgguma ñu fanaan fii. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf Serigne Bara Tall. Kon ñu nekk ci kàddu jeexal yi, jox Pape Makhtar Diallo mi nga xam ne mooy auteur livre bi. Waaye balay loolu, Serigne Massata Diack mi ngi ci biir salle bi, ñu jox ko 2 minute rek, ndax ku ne xam na ne digganteem ak sëriñ bi, digganteem ak Baye Cheikh Khady, digganteem ak jotaay bi, loolu moo tax ñu di ko jox kàddu. Sëñ Massata, bismillah. Waaw kay, kon dafa mel ne kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi teew bari nañ, kilifa yi ñu war a jox kàddu bari na, waaye ku ne xam na ne wax moom, wax ji mënta jeex, wax ci sëñ Abdou mënta jeex ci benn jotaay. Yaakaar naa man mi ñu jox chronogramme sax may woo kilifa yi, mujj naa am problème, ndax am na ñu may jàkkaarlool ñoo xam ne jotaay bi jeex te joxuma leen kàddu dana diis ci man lool.
Te buñ ko jàngatee ci seenum xel mu mel ne ci man la, waaye Yàlla seere na ne waxtu bi ñu tënkoon sax teg nañ ci lu ëpp 40 minutes ndax bëgg ñëpp joxe seen contribution, waaye mënta mat. Lu mënta mat nag ni mbir mi toll a tax, ndax soloom dañ ciy jël li nga xam ne moo ci toll noonu. Kon sëñ Masata bàyyi kàddoom noonu, moom itam yokk ko jotaay bi, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Sëñ Aliou Diop bu Louga di kenn ci sëñ Abdou amoon fi kàddu. Ministre Bassirou Sarr ñu xam ko ak sëñ Abdou guddi ak bëccëg. Bu toogee ci jotaay bi ba waxtu wii te jutut kàddu, laajut kàddu, daa yokkee ay kàddoom jotaay bi. Naka noonu professeur Lamine Ndiaye bind ci livre bi démb ci guddi, man ak moom ak honorable Baye Omar ñi ngi fii ci salle bi di waajal bisu tey bi. Bu jëlut kàddu ci mbooloom tey mii daa yokkee kàddoom kàddu bi. Kon nag maa ngi jéggalu képp koo xam ne amoon na kàddu te joxuma ko, wala mu yaakaaroon fee wax te joxuñ ko ko, jotaay bi moo bindoo noonu. Ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Pape Makhtar Diallo, ñu ànd ñun ñëpp ngir Yàlla déglu ko, ndax kat li ñu fi dajale moom moo am initiative bi jéem koo def. Bu daaneelee ñu yëkkati jotaay bi incha allah. Pape Makhtar, bismillah.
Monsieur le vice-président de l'Assemblée nationale, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs, distingués invités, chers amis, permettez-moi d'abord de vous adresser mes salutations les plus respectueuses et mes remerciements les plus sincères pour votre présence en ce jour si important. Votre venue témoigne non seulement de votre intérêt pour ce livre, mais surtout de votre attachement à l'homme qui nous réunit aujourd'hui, Serigne Abdou Mbacké. Je voudrais à ce moment solennel exprimer ma profonde gratitude à ma famille pour son soutien constant et indéfectible, à ma mère, ma brave mère, elle est là présente, dont l'amour et les sacrifices ont toujours guidé.